Kenn bëggul ko def yaayam, kenn bëggul ko def soxnaam, kenn bëggul ko def doom bu jigéenam, kenn bëggul ko def mbokk mu jigéenam. Bu fekkoon ne nag kenn ku ne nim bañe ku ko def ak yaayam mbaa maamam mbaa kenn ci ña aju ci moom, bu fekkoon ne nam koy bañale ñooñu day xam ne keneen it noonu la ko bañe ci ñi ko Yàlla dénk, ba tax mu soree ko noonu, kon kenn du ko def. Boo seetloo itam ku ne ni mu bëggee ku bañ yàq ab deram ak buñ yàqee ab deram ni mu koy naqaree, mu taxaw temm nag ci lu yàgg-yàgg du yàq derub kenn. Alalit ni mu soree ci xol, nga xam ne amul kenn ku bëgg ku sàcc alalam mbaa ku ko yàq mbaa ku ca def dara lu aay, mu daal di xam ne nag noonee mu ko bañe noonu la ko ñëpp bañe. Loolu daal dafa yaatu yaatu goo xam ne moom noonu ñu ko waxee rek neexuta wax lépp lépp lépp. Su fekkoon ne daal nit moom lépp lu mu bëgg ñu ko koy waxal ak a defal, loola lay waxal ñëpp di ko defal ñëpp. Lépp loo xam ne itam bëggul koo ko wax ba bëggul ku ko def, mu di ko moytoo wax kenn, di ko moytoo def kenn, lépp daldi aw ci aw yoon, lépp di jàmm ak xéewal. Yaa an yi dana jublu anna min xusnil adabi, naka bokk na ci rafetuk teggiin, an ta'tabira nga xalam maa la nga xam ne huwa moom al adabu moo di teggiin min nafsika ci sa bopp. Wala tutaaliba te doo sàkku bi ci moom xayraka kudul yow. Wa an takuna ak ngay nekk maxa jamihi naasi ànd ak mboolem nit ñi, kama tuxibbu ni ngay bëgge an yakkoonoo ñu nekke ko maxaka ànd ak yow. Yaari bayit yi mujj wax moom la saraa te dama bëgg a wax ne daal lépp lu ñu ne teggin la, del jéem yow jikkowoo ko melowoo ko, te buli nag faawukat ñi ma bokkal di dund it dañ ko war a jikkowoo, dañ ko war a melowoo, bu dee man rek su ma ko melowoo du sotti. Bul wax loolu, jéemal rek. Te it mboolem nit ñi ngay àndeek ñoom ni nga bëggee ku ko àndeek yow. Dee leen waxal ak a defal la ngay bëgg ñu la koy waxal ak a defal. Waraaxi na nga sàmmoonteeg xàqa dil jalaali aqi borom màgg ga, alqaadiri kay aji àttan fiihim ci ñoom nit ñi, li wacci yi ngir jëmmam moom Yàlla, ka xawli shaahiri niki waxi waykat ba. Yaani dana jublu anna min xusnil adabi naka bokk na ci rafetuk teggiin an turaaxiya ngay sàmmoonte fil xalqi ci mbindeef yi xàqa xaaliqihim xàqi aji bind seen muy Yàlla jàll màgg na waxalaate mu kawe, bi an takuuna ci nga nekk maahum ànd ak ñoom, kama xaala ni ki waxe woon ashaahiru waykat ba, min baxril basiiti ci baxrul basiit. Baxru mooy ab daaj, daaj way dañoo bari, am ci bu tudd basiit. Waykat bii nag dafa daaje woon ci basiit. Ilham yërëmal u xayyi yow sama mbokk jamihal xalqi mboolem mbindeef yi kullihimoo képp ci ñoom, wanzur te nga xool ilayhim jëm ci ñoom bi ay ni lutfi ci bëtub ñewante wa shafaxati ak yërmande. Ak shafax daañ ko wax ñewante ni nga waxe al lutf, waaye dend giñ dend moo tax ñu wutalee primi ndax neexal rek, waaye sorewuñu. Waqir na ngay fonk kabira humoo seen mag, war xam te nga yërëm saxiira humoo seen ndaw, maanaam ka doon gone ci ñoom. Waraaxi te ngay sàmmoonte fii kulli xalqin ci mépp mbindeef xàqaman aqi buur bi nga xam ne xalaqahoo bind na ko. Wa fil xadiisi nekk na ci hadiis ba, laa tasaalu du dañ Ummati sama xeet wi bi xayrin ci aw yiw, maadaama li fekk sax na saxiiruha ndawam moom xeet wi yu waqiru di fonk kabiraha magam, wa kabiruha magam itam yarxamu di yërëm saxiiraha ndawam. Ku nekkal da ci saa indi boroomuk roy bi xuddal a'immati ci jubug kilifa yu baax ya. Radiya yal na dollee gërëm allahu Yàlla taxalaa kawe na anhu walis ñoom, fa tahtadiya kon da nga jub. Mu ne mbindee fi Yàlla yi nga xam ne Yàllaa leen boole ngeen di dund ci kaw suuf, da ngay seet Yàlla mi la booleeg ñoom te bañ a seet ñoom nañu mel, ndax mën naa am boo xoolee nañu mel rek xarab leen, sikk leen, du ngeen mën a ànd. Waaye nag bu la wóoree ne ca dëgg-dëgg Yàlla moo sàkk mbindeef yi te it mooy soppandiku ci ñoom, ca dëgg-dëgg amu ci kenn kuy soppandiku ci boppam. Boo seetee loolu day tax rek nga mën a ànd ak ñoom àndin wu rafet. Te loolu mooy nam ko xewoon ci gannaaw, ak mu ne it ni ko waykat bi daaje ci Baxrul Basiit ne sabas mbokk dénk naa la nga yërëm mboolem mbindeef yépp yépp, di leen xoole bëtub ñewanteeg yërmande. Koo ci xam ne moo la mag nga fonk ko, koo ci xam ne yaa ko mag nga yërëm ko. Mbindeef mu ne nga seet ca àq Yàlla mi nga xam ne moo ko bind te bañ a seet moom mbindeef ma na mu mel. Mu ne it addis ba nee na woon li feek gone ngi fonk mag, mag di yërëm gone rek, sama xeet wi ci aw yiw ak jàmm rek lañuy nekk. Mu ne del jéem a roy ci kilifa yu baax ya, di jéem a jube nañu jube woon. Soo ko defee Yàlla mën na laa gindi ba nga jub. Falaatu jaalis bul toogaaleeg man koo xam ne yàkkoonu dana nekk ak bara di gën a mage min ka ci yow bila daruratin ci lu dul lor, kamaatara ni nga gisee, misla taallumin kem xamlu, wa sukkunaa ak dëkk wala nga ne dëkkukaay, aw maxaashin wala ab dund. Wala tujaalis te bul toogaale maaxoo ànd ak moom fawqal firaashi ci kaw lal ba. Fa xaytuma jaalastaxoo foofi xam ne toogaale nga ak moom, fa jaalisu na nga toogaaleeg moom bi waqaarin ci ak wegu, mooy ci yaru, daa sakinatin ngay boroomuk dal, daa boobu xaal la, mbir mu ngay boroomuk dal, maxa ci xaarin ànd ko xeebu, maanaam xeeb sa bopp, wa bi razanatin ak ci ak dal wala nga ne ci ak wegu. Wala tajlis te bul toog mu laa siqan mbir mu ngay aji sës rëkk, maanaam li ñuy wax di aji ñooxu ñooxu la ñeel ko, aw xinda waccihi wala fa kanamam. Wala tamut da te bul tàllal nax waxoo fa féeteeg moom u xay yi yow sama mbokk rëj la ko sab tànk, in tajlisa ndem la ngeen a toog, waxudda te na nga damm an walis ko tarfaka sab gis. Dafa dellooti ci way yi ne la képp koo xam ne moo la féeteeg mag ñu waxoon nga fonk ko, na nga ko fonk ba fu mu toog nga bàyyee ko ko bañ faa toog ak moom. Ku la mag daal moom fu mu toog rek, bu dee laloo bu dee leneen, bàyyee ko ko, seet feneen foo toog te toog fi suuf boog boo amul feneen foo toog. Lu may nag nga xam ne mën laa ñàkk a bokk ak moom toog nganta ko waral, mel ne bu ngeen bokkee di jàng, mbaa ngeen bokk dëkk, mbaa ngeen bokk fu ngeen di lekke. Mel ne tey suñ jamono jii ngeen demoon ci fa ñuy jaayee lekk, mbaa sax ngeen di tukki nii ci dugg ci oto yi, mbaa saxaar mbaa leneen, yooyu yëpp moom da nga di toog ak koo xam ne moo la féeteeg mag, ndax loola nganta ko waral. Waaye bu dul loolu daal moom fu mu toog rek bàyyi ko mu toog fa, nga seet feneen mbaa nga toog fi suuf.
Su fekkee ne ngànt am na nag bu mën laa ñàkk a toog ak moom ba nga toog ak moom it, na nga wane ci saw toogin ne li ma def kat gënalu ma, ngànt ko waral. Te loolu mooy nga yaru, xeeb sa bopp, te it ca na ngeen tooge bul ko ñooxu sës ci moom rek, bul toog itam fa kanamam, toogal ci wetuk ndeyjooram mbaa ci wetuk càmmooñam mbaa ci gannaawam. Na nga moytu nag tàllal say tànk jëmale ko, ngeen bokk toog ngay tàllal say tànk jëmale ko, loolu moom ñàkk teggin lool la. Bu ko di xool sax xoolub jàkk rek bañ a xef, ndax boo ko dee xool xoolub jàkk rek bañ a xef day mel ne kon danga koo wegut. Yaa ni dana jublu anna min xusnil adabi, naka bokk na ci rafetuk teggiin, an laa tujaalisa nga bañ a toogaaleeg man koo xam ni huwa moom ak baru moo gën a mage min ko ci yow, illaa li daruratin ndara ngir lor, min taallumin ci ak xamlu, aw maashin wala ab dund, aw sukkunaa wala ab dëkkuwaay, wa naxwi dalika ak lu mel ni loolee. Wa ida jaalastaxoo ndeem toogaale nga ak moom, fa jaalishu na nga toogaaleeg moom bi sakinatin ci ak dal, wa waqaarin akuk wegu, wa razanatin akuk dal. Wala tajlis te bul toog xinda waccihi fa kanamam, aw mulaasiqan wala ngay aji sës rëkk wala ngay aji ñooxu la ñeel ko, aw ta mudda wala ngay tàllal rijlaka sab tànk naxwaxoo fa féeteeg moom, wa xudda te na nga damm tarfaka sab gis anhu walis ko. Wala tukathir te bul di baril al iltifaata geestu min xëyri xaajatin ci ludul aajo, fa innahu naka loolu min alaamatil jahli mi ngi bokk ci màndargam réer. Waqad qaala wax na allahu yàlla taxalaa kawe na, qul waxal lil mu'minina ñeel way gëm ña, yaxuddu ñi damm min absaarihim seeni bët. Wa ilayhi jëm ci loolu ashaara la junj bi xawlihi ca waxam jane, wala takun bul nekk mukathiral tifaatin di aji baril geestu ilal jihaati jëm ci wàll ya min xayri xaajatin ci ludul aajo, fa innahu naka loolu yabiinu dana bir alaamatal jahli mbir mu muy màndargam réer. Wa fi kitaabillahi te nekk na ci téereb yàlla wi, qul lil mu'minin qul lil mu'minin. Fa kun nekkal mumtasilan di aji topp li amri dil wara ñeel ndigalal boroom mbindeef yi. Idi ngir jaa adikk na fil xadis ci xadis ba, inna rajula inna rajula. Waxaala waxoon na xidman ca bu yàgg shaahirun ab waykat, wa innaka wa innaka. Fala takun bul nekk mu jiilan di aji wëndeel tarfak sab gis dëhëran ci jenn jamono. Lee mu ne fil xadisi inna rajula, am hadis bu tàmbalee inna rajula mu junj ko, da nga ko gis ci saraa bi. Lee mu ne itam shaahirun wa innaka wa innaka jooju moom it da nga ko gis ci saraa bi, mu indi ñaari way ya nga xam ne moom la kooko wax tàmbalee ko ci wa innaka. Bay di waxoon léegi moom la saraawaat ne la li ma bëgg a wax mooy bokk na ci rafeti teggiin ku la féeteeg mag rek bu xasee toog nga bàyyi ko mu toog, bañ a bokk ak moom di toog lu may ngànta ko waral. Mel ne ngeen bokk di jàng, mbaa ngeen bokk dëkk, mbaa ngeen bokk di lekk, mbaa daal am na ngànt loo xam ne tax na mën leen a ñàkk a bokk toog. Bu dul loolu rek fu mu toog bàyyi ko ko toog feneen mbaa nga toog fi suuf. Su ngànt amee bu mën laa ñàkk a bokk ak moom toogit, da nga ànd ak yaru, ànd ak dal, xeeb sa bopp ba ku la gis xam ne yow mii toog yi nga toog ak moom ngànt ko waral waaye neexu la. Da nga moytu nag toog fa kanamam mbaa sës ci moom rek ñooxu ko, wala ngay tàllal say tànk di jëmale ci moom, wala nga di ko xool jàkk rek bañ a xef. Yooyu yépp ñàkk teggin la. Lim ci teg moom da ko teel a saraa te bayit ya ñëwagut. Mu ne del moytu dox di geestu Te dara taxulay geestu, ndax dox di geestu te amut lu la tax di geestu ak ñàkk xam rek lay tegtale. Lay teggin mooy booy xool, moo xam ne ngay geestu, moo xam geestu woo, booy xool rek na am lu tax ngay xool. Jekki-jekki sànni say bët rek ñàkki teggin la. Yaani dana jublu ni an naka naka yow waajibun aji war la alayka ci yow an tamtasila nga topp maa la nga xam ne amaraka digal na la bihi ci moom rabbuka sa boroom min ghaddil basari ci damm ab gis, maanaam ci téye say bët. Li anna fil xadiisi ngir naka nekk na ci xadiis anna rasulallahi naka yonente bi Yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam qaala waxoon na ne inna rajula naka waaja la yanduru dana xool an nadrata xool ba yanxalu dana yàqoo bihaa ca moom qalbuhu xolam ba kama yanxalu niki yàqoo al adiimu der ba, maanaam ab der fi dibaaxi ci sibij. Sibij mooy dënd ab der, defar ko ba mu baax, def ca nennab mbaa lu mel ne godoron. Laa yantafiixu du jariñooti bii ci moom abadan mukk, abadan mukk. Waqaala waxoon na ashaaxiru waykat ba wa innaka naka yow in arsalta ndeem boyal nga wala ndeem yabal nga tarfaka sab gis raa idan muy aji wëndeelu mbaa muy aji wëri li qalbika ñeel sa xol at xabatka kon sonal la almanaziru xoolukaay ya, maanaam daal yee ñuy xool yow man ci ab bis. Ndax ra ayta gis nga allazi loo xam ne laa kullahoo déet léppam anta yow xaadirun ngay aji àttan alayhi ci moom. Soo jàngee laa kullahoo danga koy jàppe istiraal mu tax koo nasab. Boo defee nag laa kulluhoo déet léppam lay gën a yomb muy mubtada. Wala anta te déet yow saabirun ngay aji muñ an xam baadihi walis lennam. Jekki-jekki sànni say bët rek ñàkki teggin la. Ba tax Yàlla ne woon yonante bi waxal ñi wax ne gëm nañu ñuy téye seeni bët. Dafa wax waqul lil mu'minin yaxuddu min absaarihim, waxaat waqul lil mu'minaat yaxududna min absaarihin. Way gëm ñu góor ñi nee leen nañu téye seeni bët, way gëm ñu jigéen ñi nee leen nañuy téye seeni bët. Moo tax nag ba mu agsee ca way ya loolu rek la ca wax mooy del moytu dox di geestu te amul dara lu tax ngay dox di geestu. Say bët dee ko téye bu baax, ndax suñu boroom kat wax na yonante bi ne ko digalal ñi gëm, moo xam góor lañu moo xam jigéen lañu, na ñuy téye seeni bët. Mu ne kon nag toppal ndigal loolu bu baax a baax, ndax addis ba nee na nit mën naa xool benn xool rek xolam doxe ci yàqu yaxeet, ni nga xamee ne ab der mën nañ koy dénd di ci def nenn ba godoron yooyu mu far yàqu benn yoon. Ba tey nit mën naa xool benn xool bu aay rek xolam doxe ca yàqu du ci jariñooti mukk. Lam ne woon ñëw na ci addis ba inna rajula, addis baa ngoog noonu la ñëwee ci saraa bi. Mu ne it waykat ba nee na woon soo dee sànni say bët rek fu la neex xool doo ko téye mukk. Mën naa am day say bët tegu ci loo xam ne Da nga ci jële ab coona, ndax mën ngaa yëkkat say bët di xool rek yem ci loo xam ne wóor na le ne lii wareesu koo xool, waaye nag da nga ci am bànneex boo xam ne itam doo mën a teggi say bët, sa bakkan ak seytaane dal la cay gañe, nga wéy rekk di xool. Te dañu ne bu say bët tegoo ci loo warta xool nga dal di teggi xool boobee, kenn du la ca bindal bàkkaar. Waaye nag bu say bët tegoo ci loo xam ne waroo koo xool te daloo teggi say bët, xanaa wéy di xool, ñu dal lay bindal loola bàkkaar. Dañuy wax ne itam bët mooy jiwu bëgg. Loo gisul rek xamoo nu mel, mën nga koo bañ a bëgg. Waaye say bët mën naa tegu ci loo xam ne danga ko bëgg mbëggeel goo xam ne doo ca moomati sa bopp. Te it bu fekkee mën laa jaar fenn ba jot ca, mbaa na nga cay jote lu araam lay doon, loola mën nga caa jële ñàkk a texe gu sar, tàmbali àdduna wéy àllaaxira. Moo tax daal kon daal yaar yi moom muy bët ak làmmiñ, téye leen bu baax dana taxa mucc. Bàyyi leen tam ñàkk leen sàmm, fu ñu jëm rekk baax na, mën naa yóbbe nit ak yàqu goo xam ne ak defaru du ca yombaat. Wa innaka in arsalta jooju mooy lam junjoon ca wayya naa waqaala xidman shaahirun wa innaka, wa innaka ji moo nekk noonu mu yaari bayit yooyu. Waqaala waxoon na aaxaru kaneen, laysa shujaahu déet jàmbaar ja, allazi muy ka nga xam ne yax mi dana aar fawaarisahu ay gawaram yow matti aani ci bisub dëbbante ba. Dëbbante mooy jamante. Idaamal xarbu ndem xare ba tastailu dana tàkk. Laakin na man waaye ka nga xam ne xadda damm na tarfan ab gis, aw sana wala mu lem maanaam téye xadama ndëggu anil maas yi wëlis xeeti mooy Yàlla yi, fa daaka kookee alfaarisu mooy gawar ba, albatalu bay aji jàmbaare. Keneen nee na woon jàmbaar dëgg day mooy ki nga xamee ne fexe na ba téye ay bëtam bañ caa xool lu Yàlla aaye, téye ay tànkam bañ caa dox lu Yàlla gërëmut, mboolem cëram yépp mu fexe ba sàmm leen bañ caa mooy Yàlla. Kooku de mooy jàmbaar, waaye bokkut ak njàmbaar gi nga xam ne moom lañ xam ci aada, te mooy gawar bi ànd ak gàngooram ñu dem ci xeex ba, mu xeex a xeex ba wër ay àndaaleem mu mucc, ñoom àndal mucc, ndax ak njàmbaareem rek. Kooku day jàmbaar la ci aada, mooy jàmbaar la ci niñ xamee jàmbaar rek noonu. Waaye ci dëgg-dëgg nag jàmbaar daal mooy ko fexe ba sàmm ay cëram bañ caa jege ak mooy Yàlla. Wala tukkatir bul baril xaytu kunta foo mën di nekk allahwa fo wa daxka ak ree ma taxarrukin ànd ak yëngatu, wa laxwa ak neen mooy caaxaan, wal ibtiraaba ak baj-baji, wa tataawula ak yuqamtiku ilaa tatalluin jëm ci yër xalaa xafiyin ci aji nëbbu musjalan lu man di doon. Fa innahu naka loolu badaa feeñ na alaamata tayfi mbir mu muy màndargam tooy, wa xifatal xaqli ak wayefum xel. Tooy googu nag moo wayef xel benn lañ, li man ñeel ka nga xam ne taxawada tàmm na ko. Dafa jàll ci way yi ne foo mën di nekk na nga moytu nekk di fo ba mu bari, Mbaa ngay ree ree ju bari, mbaa nga yëngatu aka bari caaxaan, di baj-baji, di yuqamtiku, bëgg yër loo xam ne sax dañ ko doon làq, bëgguñu nga gis ko. Loolu lépp ñàkki teggin la, te xel mu gàtt rek moo koy waral. Wakun nekkal saakinal jasadi di aj dal aw yaram la dal majlisi fa jataay ba, wala sim te nga taqoo assumta noppi bi i'raadin ànd ak dëddu du fat kon def na la jariñ. Wasbir te nga muñ xala sabbi ca ŋàññ wa, wala tujib te bul tontu ahadan kenn. Wakun nekkal kama qaala ni ki waxe woon al adibu aji xam ja, wala xadd wala xadd, maanaam waxi kooka daa tàmbalee ci wala xadd, da nga ko gis léegi ci saraa bi. Id ngir at tasaabubu ŋàññante maxat takaadubi ànd ak fenante min aqbahil xisaali bokk na ci gën jaabooni jikko ya, kat tadaaru bi niki dóorante, wa kasratu daxki bari ree tumiitu day rey alqalba xol ba, faqal li lan na nga néewal ab daxka ree turdi kon nga gërëmloo arraba buur ba. Mu ne daal foo mën di toog na nga def tekk, téye say cër, téye saw làmmiñ. Bu la kenn waxee sax lum la wërta wax, bul jekki di fayu xanteeg moom, ni ki mu lay xas nga di ko xas, téye sa làmmiñ rek. Am na lu waa ju am xam-xam waxoon mu tàmbale wala xadd, daañu la ko nettali léegi ci biir saraa bi, defal noonu rek. Ndax jekki di xastanteeg kenn mbaa di fenalanteeg kenn mbaa jekki di dóoranteeka def yu mel noonu daal moom dafa bokk ci jikko yi gën a ñaaw, sori ay teggin lool, ba tax na bu la ci kenn mën a yóbbaale. Mu ne nag ree ju bari moom dee ko moytu loo man, ndax ree ju bari day rey xol, te xol mooy nit. Ku xolam dee rek aw na ci yoonu texee di, bu ko Yàlla dabaatalut ci yërmandeem rek du texe. Kon boo bëggee am ngërëmul Yàlla sa boroom, del néewal say ree. Yaa an yi dana jublu anna minal adabi naka bokk na ci teggiin al mardi yi jadi juñ gërëm, an laa tuksira nga bañ a baril allahwa po, wa daxka ak ree, wa laxwa ak neen wala nga ne caaxaan, wal idtiraaba ak baj-baji, wa taxarruka ak yëngatu, wa tataawula ak yuqamtiku, li tab talixa ngir nga yër xalaamaa ca la nga xam ne xafiya nëbbu na. Fa innahu naka loolu min xalaamati tayshi mi ngi bokk ci màndargam tooy, maanaam xel mu gàtt, wa xifatin xaqli ak wayefu xel. Wa ku nekkal saakinan di aji dal, maa dumta li fekk sax nga fil majlis ci jataay ba, fil majlisi mulaazima sumti tey aji taqoo noppi, illa an tusala ndare bu def laa laaj xan shay'in walis dara, fa tujiba te ngay tontu an hu walis loolee bi xafdi sawtin ànd ak suufe kàddu wala suufeel kàddu, aw taxtaaja wala ngay aajowoo ila su'aali jëm ci laaj ga, aw talabihi wala ak sàkkoom, fa tatakallama te ngay wax ala qadril xaajati ci kem soxla sa, wala tasida te doo dolli xalaamaa ci la nga xam ne tudd tarru def na la loruloo ilayhi jëm ci moom min zalika ci loolee. Fa inna fi sumti naka nekk na ci noppi sitran sutura waraaxatan akum nooflaay, kama qiila ni ki waxee fene ustur na ngay suturaal alxay ba sikk sa mastataata loo man bi sumtin ci noppi. Inna fi sumti naka nekk na ci noppi raaxatan ab nooflaay lis samooti ñeel noppikat ba. Dañ koy wax ab noppi waa kon, waaye mooy ab noppikat rek.
Wajaxal defal asumta noppi jawaaban muy tontu in xayita ndem lott nga ci tontu. Ruba xawlin baraan wax jawaabuhoo tontam fi sukkooti nekk na ci noppi. Wa fil xikmati nekk na ci xikma, mooy nekk na ci wax ba am njariñ. Law kaana doonte nekkoon na alkalaamu wax fiddatan di xaalis la kaana ko nekk as sukkootu noppi dahaban di wurus. Li waxoon ci way yi moom la saraa ne la dama laa bëgg a wax ne la bokk na ci teggin yañ gërëm yañu sant te nga war koo sàmm, ngay moytu po mu bari mbaa ree ju bari mbaa caaxaan yu bari mbaa di baj-bajee ko yëngatu fu ne nga yuqamti ku jëm fa, xëy na sax bëgg xool loo xam ne dañ ko doon làq bëgguñu ku ko gis. Yooyu yëpp